Xam naa ni moom am na ay këyit mi ngi am.
Ma nga, en tout cas sant nañ la, gërëm la, ñu lay nuyu bu wér a wér.
Maa ngi lay fay bu baax, Binta, nuyu Aziz ak invité yi. Bul topp Binta, bul topp Aziz.
Waaw, moom commencé na ma yàq fan yi, foofu ma yaruwaat.
Dafa global, dañ cee teg business, dégg nga. Les téléspectateurs yeeg internautes yi. Alors Binta, dañuy ñëw ci Le Soleil, ñëw nag ci une bi nga xamante ni dafay wax ci manquement yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci wàllu gouvernance autorité administrative indépendante yi ak ay entité yoo xam ne dañu féete ci parapublic, secteur parapublic bi. Ñu ne le président nag daal dina mobiliser corps contrôle yëpp, ndax chef de l'État dafa ñaawlu rek acquisition ak usage véhicule administratif ak conclusion yi nga xamante ni ci ay situation de transition lañ ko defee, ay contrat wala ay accords yoo xamante ni dafay engagé daal structure publique yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee foofu lay. Ci waxtu googu ba tey, consommation énergétique la ñuy wax ci bâtiment public yi. Ñu ni daf dañ ci gis daal ay loo xamante ni jaarul yoon benn yoon, jaarul yoon, ndax dafay gën a diisal facture électricité bu état bi, ndax dañu gis ni ci nag lu ëpp 100 ci ay nag, pardon, grand consommateur public, nee nañu ñoom ñi ngi totalisé lu toll ci 150 gigawatts de consommation, moom la ñuy consommé ci nag wàllu courant, ci facture boo xamante ni facture bi romb na 24 milliards de francs CFA. Alors beneen information bu tiis naka démb la rote, muy rek collectivité lébu bi nga xamante ni jamono ji seen xol neexul, ndax rek jaraaf Youssou Ndoye moom moo daal di wuy ji suñu borom. Ñëw nag ci également ministre de la Fonction publique, du Travail et de la Réforme du service public, moom Mamadou Lamine Dianté, nee na daal am na place toujours ngir rek dalal climat social bi. Ñu jàll bi yoon ci Walf Quotidien, ñëw nag ci li nga xamante ni moom moo fi fës, muy rek limogeage directeur généraux yi nga xamante ni dañoo jege Sonko. Ñu ni nag ñaareelu vague boo xamante ni li mu nag balaye bëri na, ku ci mel ni Waly Diouf Bodian bu Port, Amadou Babo Ba bu 3FPT, Seydou Diallo bu PENA, Lamine Bara Lo bu ANFP, ñoom ñëpp daal dinañu tekki seen ndombol tànk. Macky Sall ci waxtu googu di egg si Sénégal tey jii. Ñu ne nag visite la boo xamante ne nag dafa lal coow lu bëri. Alors dañuy eggale ci dem ci L'Observateur, wax ba tey ci vaste mouvement bi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci direction générale yi. Ñu ne Diomaye nag daal dina taayee nag puzzle Pastef, ci biir puzzle Pastef bi la indi ay daal Waly Diouf Bodian. Ñu ne la prophétie sur Macky Sall et la cruelle ironie du destin. Ñu ne président écarté na nag ay proches Sonko yu bëri da ba pare nag indi waat comeback de Cheikh Dieng. Cheikh Dieng nga xamante ni moom moo fi jiite woon ONAS, moom la ñu indiwaat. Babou Amadou Ba, Soukey Diop, Lamine Bara Lo, ñoom ñooñu daal dinañ leen tekkil seen ndombo tànk, ak Dahirou Thiam, ñoom ñooñu le. Alors beneen information bu ñuy jàpp également, ndax Ismaïla Madior Fall concerné, dañ ko doon topp ci guerre boo xamante ni dañ koy njort, muy rek corruption présumée. Ñu ne Ismaïla Madior Fall nag dinañ ko jugé nag mardi di talaata ci Haute Cour de justice. Ay révélation yoo xamante nag ci premier procès ministre yi fi nekkoon, bu ñuy xoolee ci xëtu yëglekaay bi le di L'Observateur, dinañ ko fa gis. Ñu wax ci point actu sport, point actu avant sport, point actu info la bi fi mu nekk ni ci wàllu xibaar yi ba tey. Conseil des ministres, ñu ne nag viré, maanaam ñoom ñëpp dàq nañ leen. Diomaye limoge les DG pro Sonko, Waly Diouf Bodian bu Port, Babou Amadou Ba bu 3FPT, Lamine Bara Lo ONFP, Yalamine Goumbala, secrétaire général bu ARTP, Serigne Kosso Sène, cadre de vie, ñu ne Alioune Kébé, centre fonction publique locale, madame Soukey Diop bu FERA, Bekay Diop ANAM ak Seydou Diallo SENPENA. Ñu ne ñoom ñëpp limogé nañ leen, daal dinañ tekki seen ndombol tànk. Cheikh Dieng nekkoon fii DG ONAS, moom dellu si na, waaye bi yoon ci FERA lay jiite. DG bu ARTP Dahirou Thiam, moom ñu ni ci sursis la nekk. Doun Paté Mbeng, administrateur civil, moom moo ñëw nekk wuutu Waly Diouf Bodian ci port autonome de Dakar. Ñu wax nag ci visitu Macky Sall, rencontre Macky Sall Diomaye Faye la ñu wax. Direct News moo ko fësal ci xëtam bu njëkk. Mu ñëw mu ni le Sénégal da renoue avec la tradition de la conciliation. Sénégal delluwaat na rek ci li nga xamante ni waxtaan la ak diisoo. Ñu ñëw ci rek quotidien des sports yi, tàmbali ko ci li nga xamante ni nag mooy point actu déjà sport, dafa wax ci wàllu prime yi. Ñu ni champion d'Afrique U15 et U17, les primes enfin entre guillemets versées, daal dinañ ko versé. Fédération sénégalaise de football ajouté na ci nag 500 000 francs pour U15 yeeg 1 million pour U17 yi.
Ñu wax ci Dakar, le Dakar waa sport, double sacre, grosse récompense. Ba tey ci xaalis bi nga xamante ne joxe nañ ko, ñu ne la Fédération sénégalaise de football daal dina jox lu toll ci 311 million ci suñu koppar champion yi nga xamante ni ñooy champion d'Afrique U15 yeeg U17 yi. Waxtu googu nag ñuy wax ci Ibrahima Mbaye, Tottenham, Dortmund, Manchester City. Ibrahima Mbaye nee nañu daal mi ngi daal di affolé Europe bi yëpp. Ñëw ba tey bi yoon nag ci beneen gaynde muy Pape Gueye. Pape Gueye nag moom dañu wax sortie fracassante, menace de sanction, mooy li nga xamante ni yëkkati woon nag ci ay kaddu ba ñu jógee ci rek Coupe du monde bi. Ñu ne Pape Gueye devrait s'en sortir indemne. Dañu yaakaar ne daal fi mu nekk dara du ko ci toppee. Loolu la ñu xamal ci xëtu yëgle kay bile. Foofu la ñuy jeexalee également, Binta Charles.
Bu wér a wér, récompense méritée.
Ben oui.
Pour suñu U15 ak U17.
Ah oui, parce que ñoom boo xoolee seen parcours, xale yi mérité nañ ko.
Waaw.